Waa Pikine am bés bu rëy le 1er janvier. Modou Lo dugg Pikine dafay jaloore. Keroog ba mu daanee Ama Baldé, dama ne waaye Pikine, Pikine bu maestro Biram, Pikine bu Sadio Ndiaye, Pikine bu Papa Diop, Pikine bu Ndongo Lo. Combat Modou Lo Boy Niang, nu ko waa Pikine laajee, li tax ma laajte loolu mooy gis nañu ñagas ñagas yi ak communication bi lu musta am biir Pikine te xale yëpp di seen doom.
Waaw buur, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Pikine gépp, di leen wax ni làmb la woon. Modou Lo dugg na Pikine, duggaat Pikine mu neex ci moom, waaye nag ñu ngi ñaan Yàlla mu yem fa, ndaxte ku daan Eumeu Sène, daan Ama Baldé, fa nga yem. Mi ngi dugg nag ci booy bu doy waar, mu dugg ci booy bu doy waar. Erreur amoon na nag de communication, mais nag ñun magi Pikine, Mansour gi nii, Balla ngi nii, taxaw nañu régler li ñu war a régler ak dégul. Waaw, loolu moom dañu féete nañu boor. Dëgg moom nag bis di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam nag.
Waa Pikine nu ñu war a doxalee ci bésu Boy Niang?
Tey déglu ko, c'est le roi des arènes, c'est le roi des arènes. Boy Niang, il n'a rien à perdre ci combat bi. Bu daanee am ndam, bu daanee am yokkute, waaye nag du ñëw jël làmb ci yanu ko. Déedéet, Modou Lo est le roi des arènes. Dama ñëw déglu la. Waaw, te nag benn secret am na ci làmb ji. La mu def keroog contre Ama Baldé, na koy indi contre Modou Lo, na koy indi contre Boy Niang.
Mooy bañ a takk bañ a naan.
Na ko def.
Ah, sax ndax lan?
Na ko def. À suivre ba le 2 wala le premier ci guddi.
Kon ba tey ku gëm mystique nga ci lamb.
Mais c'est très normal, c'est très normal. Dafa am ci, dafay bokk ci làmb, ci làmb la bokk.
Tey boo amoon message booy lancé waa Pikine pour ñu bennoo ñëw gunge Boy Niang?
Ñu def union, l'union fait la force. Ñëpp tous derrière Boy Niang. Ñu ñëw le premier nekk ci ginnaawam, ñu ñëw, Yàlla ñaan Yàlla may ñu ndam.
Est-ce que dina yomb?
Non, dina yomb parce que Pikine réeréwuñu. C'est que nag toujours foo dem am na ay trouble fait, mais Pikine, magi Pikine réeréwuñu. Boy Niang, Ama Baldé, Eumeu Sène réeréwuñu. Waaw, ñëpp dañuy dem ñëw nekk ci ginnaawam. Ñëpp nag, grand ak contre petit, ñëpp dañuy ñëw nekk ci ginnaawam.
Ngeen ñëw bëre daal.
Bëre, Yàlla may ñu ndam.
Match bi tas.
Ku ma
Merci beaucoup père. Mais Doudou, xoolal Fallou Ndiaye lim sañse. Fallou, mais Fallou, li nga sañse lan la? Mais Mor Kankang, man maa la bëgg man. Da ngay dem de barki Cheikh Al Khadim. Waa kër Diène Kaïré yi. Laa ilaaha illallaah. Ñu ngay rayante. Kii kan la? Kan la Doudou? Ah, Pokola. Pokola ku ma dëkk Zarko. Ah. Ay Pokola. Ñoo liis lamb milieu la.
Day dajawaat.
Non, jeex. Keroog Thiès réew mi yëngu na keroog. Na ma ko waxee ne Sidi Diakhaté dafa sagal Thiès.
Buur, maa ngi lay gërëm di la sant, di nuyu waa structure bi yëpp, di la wax ni Dieu merci, keroog bu ñu demee ba mën a réussir loolu, c'est parce que yow joué nga ci rôle bu am solo, ndax depuis bi ñu monté combat bi ba léegi yaa ngi ci travailler, donc presse bi def ci liggéey bu am solo. Donc keroog Thiès yëngu na diggante Laay Goote ak Laay Pythagore. Donc vraiment mu doon loo xam ne lu sedd xol la, mais gis nga public gu Thiès bi départ ba fin doo gis kenn mu jóg, mu doon lu sedd xol, parce que bis bi aussi dañ ko tuddee woon ku màgg, muy monsieur Cheikh Oumar Anne, ministre de l'éducation nationale, muy nit ku baax, nit ku yaatu, nit ku am ouverture. Damay wax son excellence le président de la République, su amoon ñeenti Cheikh Oumar Anne rek mën na nelaw, parce que nit la koo xam ne boo xoolee démb li mu def ci affaire diine ji, vraiment defal ko pour président de la République, ci initiative président de la République, nekk na loo xam ne lu am réussite la. Donc vraiment premier bi ci tari Alxuraan bi am na 20 millions, deuxième bi am na 10 millions, troisième bi am 5 millions. Donc nationalité yu bari ñoo fi daje woon. Mais pour daal ma lay xam ne maa ngi préparé waat bu ci Yàlla àndee pour le 14 janvier à Thiès, incha Allah dinañ ci àndaat liggéey.
Ñun ñëppay ñëw.
Bu soobee Yàlla.
Président, tey da nga def trois pièces ñëw gunge si docteur, ah, ban relation ngeen am?
Waa xanaa Ibulaay moom dama koy remercier parce que combat bi ci géew bi man lañu ko tuddee. Mbokk ci trois combats yi nga xam ne ñoo te présenté tey làmb ji. Ma ànd ak sama soxna, ànd ak samay am di jàmm yëpp, rawatina service de mine.
Ànd ak képp koo xam ne kii rek menacé nga. Di nuyu 14 régions ci Sénégal yëpp, menacé fu menacé ne maa ngi lay nuyu.
Walaay dëgg
Nuyu mbër yëpp nag, ndax mbër yi ñii samay rakk la, ñii samay doom la, ñii samay jarbaat, ñii di samay sët. Kon maa ngi nuyu bu baax yow itam, di la nuyu bu baax a baax, di wax rek ne lamb bi tey sama xol dafa sedd, ndax Ibrahima Ibou Laye dama defal loo xam ne lii kenn mësuma ko defal ci lamb, muy bëre dóor am naa ko ci mbapat, mais bëre dóor dama tuddee drapeau.
dëgg la. Wax nga dëgg, tey le drapeau Abdou Ba. Yeah.
Kon tey jii bu Yàlla dogalee ma ànd samay bokk ñëw teew, mu taxaw ma ci sama biir bokk, du ma fàtte loolu. Dama ko ñaan Yàlla, promoteur bu mu si dëgg làmb, Yàlla la Ibou Laye gën a yàggul gannaaw, Yàlla la Ibou Laye raw, loolu laa ñaan.
Le 1er janvier, Boy Niang pare na de.
Waaw, loolu combat la boo xam ne bii combat bu mag a mag la ci ñaari mbër yi, ndax kenn ku ne am na loo mënee. Jàpp naa ne kenn ku ne bu fekkee ne Yàlla may na la nga def li nga mënee, nga ñoom nga def ko, jàpp naa ne làmb ji duñu fa yàgg, duñu fa taxaw.
Jàpp nga ni Modou day fital jeex.
Mais li nga te wër mooy da nga gis xeex, mais da nga gis bëre lu mu néew néew nag. Mënuñoo jàppante mukk te laalante wuñu, mais jàpp naa bu ñu jàppante rek làmb ji jeex.
Boy Niang dafa war a takk jengi le premier.
Waaw, loolu moo ko war, loolu bu ko defee moo ko war, bu ko amul moo ko war. Yàlla nag mooy may ndam, waaye waa Pikine képp ki ci ginnaawam di ko ñaanal jàmm ak salaam, mu am wér ak tale fekke, mu am ndam lu rëy rëy ci ko Modou Lo. Loolu lañ koy ñaanal ñun waa Pikine.
Mais est-ce que tey Pikine jotul ñu booloo jàppale Boy Niang? Parce que gis nañ ni kaa surtout ñu féetee ci booru Ama Baldé ba tey dafa mel ni showuñu wala dugguñ ci combat bi. Te gis nañu combat bi bu ci waa Pikine yëpp duggee niñ ci war a duggee, kon combat bi coow li dina ëpp lii.
Waaw, loolu dëgg la, mais terewul mbër yi en personne ñoom ñu ngi gisante, dirigeant yi ñu ngi gisante, ñu déggante. Yaa ngi léegi bi nga xam ne Wade moom ma gunge léegi bi may joxe sama drapeau, muy suñu président Boy Niang, baayam sama waroom la, ñoo defa doon lépp, ñoo bëri woon lomba pot defal loolu lépp, maa ko ngénte. Kon tey jii bu amee combat, waa Pikine yëpp dañ ciy jàpp, te jàpp naa man ni ma ko jàppee la ko waa Pikine yëpp di jàppee. Ñun ñëpp di ko ñaanal, féete ci ginnaawam, di ko ñaanal Yàlla jàmm ak salaam, mu am ndam, ndam lu set guy, loolu lañ ko ñaanal.
Ana Ama?
Ama ngi ci jàmm.
Médical ba dugal nañ ko defe naa jàppaat.
Xam naa du yàgg léegi ñu ko direction bi bu soobee Yàlla.
Mais daal jàpp nga ne Ama Baldé mën na dellu soit mel ni maloon?
Ah, loolu xale yow mën ngaa gaañu mu toog lu yàgg doo wér, mën na maa gaañu lu yàgg du wér, mais xale bu gaañoo yàggul, parce que dara moo koy may mu gaaw wér. Dañ ko ñaanal jàmm rek mu wér ci kàttan Yàlla, dellu si waat ci panel bi.
Mais félicitations président.
Merci beaucoup mon frère.